Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Di leen nuyoo fii ci kër gu tedd gii di kër gu Daarul Xudus, di kër gi nga xam ne ku ne xam na wàccuwaay bi mu am ci sëriñ bi ci boppam. Ku ne xam na ne fii la sëriñ bi mujje bi mu laataa dem ci géej gi. Ñaari atum yu mujj yëpp fii la nekkoon ci barab bii, di barab boo xam ne Cheikh Moustapha sama turandoo moom la ko Yàlla féetale. Kon ñi ngi nuyu Cheikh Ahmadul Muxtaar mi ko fi nekkal ak mboolem njabootam gépp, di leen siyaare ci bisu bii nga xam ne bisub sëriñ bi la, bu ñuy fàttali ko sëriñ bi. Di nuyu mboolem jullit yi yëpp, di leen xamal ne Cheikh Mouhamadul Moustapha doon na jëmm joo xam ne mooy ki njëkk a wutu sëriñ bi, wante Yàlla daf ko mayoon nag mu doon koo xam ne sëñ bi daa fàggu ci moom bam doon koo xam ne ku fees bopp la, doon koo xam ne ku fees dell ak itte la, doon koo xam ne ku fees dell ak xam-xam la. Yooyu la ko sëñ bi waajale, waajalal ko boppam ngir lim ko bëgg a liggéeyloo bu ko yanoo mu woyof toy yi ci moom. Moo tax am na bopp sëñ Madiba Sylla Cheikh Ibra Fall yéene ko ci moom, daf ko wax ne ko booba sëñ baa ngi fi, waaye sëñ Madiba nee na ba daf ko wax ne ko Cheikh Ibra Fall day def fu sëñ bokk dara rek mu bëgg ko gis. Fekk boobu baat yi mu koy wax di ko wax ne ko suñ yaakaara de nangam nangam, wax ko ci ay yëf daal. Mu nee na mu ne ci ay fi ma sëñ bi de fu sëñ bokk dara rek dana bëgg a fexe ba gis ko, te booba sëñ baa ngi fi. Moom noonu la meloon ci am itte, doon koo xam ne it ku mën a denc la, ba nga xam ne liñ denc ci moom lu ca war a génn rek la génne, waaye lu ci warut a génn lu ne cim xel la koy mottali. Waaw, doon koo xam ne nag indi gi sëñ bi fii ci dëkk bi rek ak taxawal jumaa ji rek doy na ko liggéey. Loolu kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Yàlla na Yàlla def na li may koy waxee rek mooy suñu turandoo, waaye bég nañ ci tudd gi ñu ko tuddee.
Mooy bég na ci yow de.
Ah, alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Kon nag moom dara daw ko jaaxal ci mbirum sëñ bi. Nee na sëñ bi moom bi ma ñëwee njaareem ba xam li xew rek laa xam ne moo yoral boppam mbiram. Waaw, kon nag kon sëñ bi loolu la ñu jàngaloon ci sëñ bi. Xam na ne sëñ bi daal moo yoral boppam mbiram, lu mat a def rek dana ko def. Te fekk nag ba ko sëñ bi mujjee woo muy waaja dem ñeexin, wooloo ko sëñ Matar Si la. Ba mu ñëwee ba ñuy waxtaan nag ba noppi la ko sëñ Modou, sëñ bi ne ko gise gi sax matatu ko, ndax sama lépp liggéey naa ko ba mu dooni bàgg, lu mat a génn rek danaa ko génne. Kon nag doyloo leen ci wow yóbbal rek.
Na nga seere yow it ne taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp ñu ngi sagu ci yow, di bég ci yow.
Asalaamaaleykum.
Taalibe yi sëñ Tuubaa sax.
Alhamdulilah Alhamdulilah.
Ndax sa yaatu xol ci yéene ñëpp jàmm ak am yitte ci ñëpp.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Loolu daal ñu ngi la koy seere ci turu taalibe yëpp.
Alhamdulilah.
Fa tabarakallah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf.
Yàlla nga fi yàgg te wér.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.